De la République, président de la République, yaa ngi ci biir palais bi nga xam ne bii rek fi la Senghor jaar, Abdou Diouf jaar, Abdoulaye Wade jaar, Macky Sall nekk fi ñam fi ñamaat bi ñuy xaaroon ba xam ki woote bëgg a jot président de la République, ko kan la war doon ci askan wi, fan lay woote. Salaamaaleykum, kooku.
Waaw, allo.
Allo, oui, salaamaaleykum.
Waaw, man la Moustapha Diakhaté.
Yow la kan?
Moustapha Diakhaté, Moustapha Diakhaté.
Moustapha Diakhaté, Moustapha Diakhaté, lu waral sa woote fii ci biir palais de la République?
Waaw, yow xanaa nag dag maa xametul léegi.
Xam na naa la bu baax a baax.
Ministre conseiller.
dama xamul Ana lan ngay woote.
Waaw, man maa Moustapha Diakhaté, ministre conseiller.
Dama ni xammee naa la bu baax a baax. Dama ni fan yee yaa fi wax wax ci. ñu jëlee la ca place ba.
Waa kay Waaw.
Waaw, léegi ana lu waral sa woote yow?
Boobu léegi dama déggul Macky wax te moom boobu léegi tamit nit ki boo ko dàqee kay xanaa di nga ko woo ne ko lii tax nga dàq ko, waaye arrêté nañ say fonction rek, tëj sa bureau, nangu seen caabi.
Woo pour lan?
Dañoo nangu caabi bureau bi te man dafa am yoo fa bàyyi yoo xam ne dama ko war a jël.
Waaw, yow nen wax président wax na leen ba tàyyi, bàyyi leen topp rajo yeeg internet yi, journaliste yi di leen cuq ngeen di tàkk.
Xanaa loolu tey la bi ñuy préparé APR di ko taxawal.
Ngeen dëgër bopp.
Xam nga man waruma laa wax, mais dama lay leeral rek, dama ne loolu xanaa tey la. Ba ñuy samp APR moom bañ koy toroxal foofu, man maa taxoon di ko défendre. Bokk naa ci njëkk beddi ñoo créé, ànd ak moom ñu créé parti bi. Gis nga moom li mu wax.
Ak dama ni loolu bokkul ak yor ndombal président de la République, bokkul.
Xam nga yow doo porte parole Macky Sall, yow porte parole téléphone nga.
Porte parole la.
Porte parole téléphone nga laa wax, doo porte parole Macky Sall. Du yow laa war a waxal nga may tontu, dama lay yóbbante, dag maa laaj, dama lay wax. Lii mu bañ ma wax ci rajo yi, bañ ma wax ko ci télé yi, danaa ko wax ci internet bi.
Waaw, maa ngi lay dégg, waxal ci nga war a wax.
Li ma koy xamal mooy li mu bañ ma wax ci télé yi, bañ koo ma wax ko ci rajo yi, dinaa ko wax ci internet bi. Man maa moom sama page Facebook, danaa ko def ba mu fees dell. Lu ma xam ci réew mi dinaa ko wax. Bu ma télé yi nangul dala sax, sama téléphone sama télé la, fa laa yem.
Loolu yow la concerné.
Ma ne ak yow mi nga xam ne yaa dañ kumpa pour laaj ma man li ñu bëgg wax.
Yow la concerné. Dama ni bu fekkee da ngaa am sa looy wax fi mu ne leneen loo fi waxati bu débordé génn débordé gi boo moytul da nga ñam kaso.
Xam nga lu ma bëgg nga xam. Li ma bëgg nga xam moom, dama bëgg bu ñëwee nga ne ko bi mu fi nekkee APR ñu taxawal ko, noot giñ ko doon neet ak li mu doon bañ nañ ko jàppaloon ba tey moom lii mu am fii du fi defee trois deux yi lay yem.
Bu dee war a am trois ak deux, yow loolu sa yoon nekku ci.
Dama ne kenn rek nañ may fii mu def trois ku dul Mbaye Gueye Faye, ndax nee na jamais 203, yéen nag jamais deux boobu ci ngeen di yem.
Waaw, baax na.
Waaw.
Loolu kay jëlee ma ama du nekk jëlee nañ la ci conseil, ministre conseil, boo moytuwul yow di nga génn réew mi.
Nga ne?
Réew mi ngay génn réew mi.
Man dama ragal ne Macky dafa jaawale bitelam wala yéen ñi nga xam ne yéen a ko jege, yéen a jaawale seen bitel. Kenn mënu maa tere wax. Dama ne maa moom sama abonnement, moom sama téléphone, moom sama connexion. Internet bi du ma leen ci may dara.
Nga wax lo ah internet bi la ci may dara.
Dara laa dul may.
Waaw, baax na, baax na, baax na.
Te lu ma lay xamal.
Waaye
lu ma lay xam nga lu ma lay xamal.
Loo may xamal?
Man du man ak yow ñooy nekk fii di kekkantoo di waxate yow, yem naa fii.
Yem nga fan? Président de la République, président de la République, yaa ngi ci biir palais bi nga xam ne bii rek fi la Senghor jaar, Abdou Diouf jaar, Abdoulaye Wade jaar, Macky Sall nekk fi ñam fi ñamaat bi ñuy xaaroon ba xam ki woote bëgg a jot président de la République, ko kan la war doon ci askan wi, fan lay woote. Salaamaaleykum, kooku.
Waaw, allo.
Allo, oui, salaamaaleykum.
Waaw, man la Moustapha Diakhaté.
Yow la kan?
Moustapha Diakhaté, Moustapha Diakhaté.
Moustapha Diakhaté, Moustapha Diakhaté, lu waral sa woote fii ci biir palais de la République?
Yow xanaa nag dag maa xametul léegi.
Xam na naa la bu baax a baax.
Ministre conseiller.
dama xamul Ana lan ngay woote.
Waaw, man maa Moustapha Diakhaté, ministre conseiller.
Dama ni xammee naa la bu baax a baax. Dama ni fan yee yaa fi wax wax ci. ñu jëlee la ca place ba.
Waa kay waaw. Waaw.
Waaw, léegi ana lu waral sa woote yow?
Boobu léegi dama déggul Macky wax te moom boobu léegi tamit nit ki boo ko dàqee kay xanaa di nga ko woo ne ko lii tax nga dàq ko, waaye arrêté nañ say fonction rek, tëj sa bureau, nangu seen caabi.
Woo pour lan?
Dañoo nangu caabi bureau bi te man dafa am yoo fa bàyyi yoo xam ne dama ko war a jël.
Waaw, yow nen wax président wax na leen ba tàyyi, bàyyi leen topp rajo yeeg internet yi, journaliste yi di leen cuq ngeen di tàkk.
Xanaa loolu tey la bi ñuy préparé APR di ko taxawal.
Ngeen dëgër bopp.
Xam nga man waruma laa wax, mais dama lay leeral rek, dama ne loolu xanaa tey la. Ba ñuy samp APR moom bañ koy toroxal foofu, man maa taxoon di ko défendre. Bokk naa ci njëkk beddi ñoo créé, ànd ak moom ñu créé parti bi. Gis nga moom li mu wax.
Ak dama ni loolu bokkul ak yor Ndombal président de la République bokkul.
Xam nga yow doo porte parole Macky Sall, yow porte parole téléphone nga.
Porte parole la.
Porte parole téléphone nga laa wax, doo porte parole Macky Sall. Du yow laa war a waxal nga may tontu. Dama lay yóbbante, danga maa laaj, dama lay wax. Lii mu bañ ma wax ci rajo yi, bañ ma wax ko ci télé yi, danaa ko wax ci internet bi.
Waaw, maa ngi lay déglu, waxal li nga war a wax.
Li ma koy xamal mooy li mu bañ ma wax ci télé yi, bañ koo ma wax ko ci rajo yi, dinaa ko wax ci internet bi. Man maa moom sama page Facebook, danaa ko def ba mu fees dell. Lu ma xam ci réew mi dinaa ko wax. Bu ma télé yi nangul dala sax, sama téléphone sama télé la, fa laa yem.
Loolu yow la concerné.
Ma ne ak yow mi nga xam ne yaa dañ kumpa pour laaj ma man li ñu bëgg wax.
Yow la concerné. Dama ni bu fekkee da ngaa am sa looy wax fi mu ne, leneen loo fi waxati bu débordé génn débordé gi, boo moytul da nga ñam kaso.
Eh eh eh, xam nga lu ma bëgg nga xam? Li ma bëgg nga xam moom, dama bëgg bu ñëwee nga ne ko bi mu fi nekkee APR ñu taxawal ko, noot giñ ko doon neet ak li mu doon bañ nañ ko jàppaloon ba tey moom lii mu am fii du fi defee trois, deux yi lay yem.
Bu dee war a am trois ak deux, yow loolu sa yoon nekku ci.
Dama ne kenn rek nañ may fii mu def trois, ku dul Mbaye Gueye Faye, ndax nee na jamais 203. Yéen nag jamais deux boobu ci ngeen di yem.
Waaw, baax na.
Waaw.
Loolu kay jëlee ma ama du nekk, jëlee nañ la ci conseil, ministre conseil. Boo moytuwul yow di nga génn réew mi.
Nga ne?
Réew mi ngay génn réew mi.
Man dama ragal ne Macky dafa jaawale bitelam wala yéen ñi nga xam ne yéen a ko jege, yéen a jaawale seen bitel. Kenn mënu maa tere wax. Dama ne maa moom sama abonnement, moom sama téléphone, moom sama connexion. Internet bi du ma leen ci may dara.
Nga wax lo ah internet bi la ci may dara.
Dara laa dul may.
Waaw, baax na, baax na, baax na.
Te lu ma lay xamal.
Waaye
lu ma lay xam nga lu ma lay xamal.
Loo may xamal?
Man du man ak yow ñooy nekk fii di kekkantoo di waxate yow, yem naa fii.
Yem nga fan? Président de la République, président de la République, président de la République yaa ngi ci biir palais bi nga xam ne bii rek ci la Senghor jaar, Abdou Diouf jaar, moom laa war jaar, Macky Sall nekk fi ñam fi ñamaat bi ñuy xaaroon ba xam su woote bëgg a jot président de la République, kooku kan la war doon ci askan wi, fan lay woote? Salaamaaleykum kooku.
Waaw, allo.
Allo, oui, salaamaaleykum.
Waaw, man la Moustapha Diakhaté.
Yow la kan?
Moustapha Diakhaté, Moustapha Diakhaté.
Moustapha Diakhaté, Moustapha Diakhaté, lu waral sa woote fii ci biir palais de la
Waaw, yow xanaa nag da nga maa xametul léegi.
Xam na naa la bu baax a baax.
Ministre conseiller.
dama xamul Ana lan ngay woote.
Waaw, man maa Moustapha Diakhaté, ministre conseiller.
Dama ni xamee naa la bu baax a baax. Dama ni fan yee yaa fi wax wax ci. ñu jëlee la ca place ba.
Waaw kay Waaw.
Waaw, léegi ana lu waral sa woote yow?
Boobu léegi dama déggul Macky wax te moom boobu léegi tamit nit ki boo ko dàqee kay xanaa di nga ko woo ne ko lii tax nga dàq ko, waaye arrêté nañ say fonction rek, tëj sa bureau, nangu seen caabi.
Woo pour Lan?
Dañoo nangu caabi bureau bi te man dafa am yoo fa bàyyi yoo xam ne dama ko war a jël.
Waaw, yow nen wax président wax na leen ba tàyyi, bàyyi leen topp rajo yeeg internet yi, journaliste yi di leen cuq ngeen di tàkk.
Xanaa loolu tey la bi ñuy préparé APR di ko taxawal.
Yéen dëgër bopp.
Xam nga man waruma laa wax, mais dama lay leeral rek, dama ne loolu xanaa tey la. Ba ñuy samp APR moom bañ koy toroxal foofu, man maa taxoon di ko défendre. Bokk naa ci njëkk beddi ñoo créé, ànd ak moom ñu créé parti bi. Gis nga moom li mu wax.
Ak dama ni loolu bokkul ak yor ndombal président de la République, bokkul.
Xam nga yow doo porte parole Macky Sall, yow porte parole téléphone nga.
Porte parole la.
Porte parole téléphone nga laa wax, doo porte parole Macky Sall. Du yow laa war a waxal nga may tontu. Dama lay yóbbante, danga maa laaj, dama lay wax. Lii mu bañ ma wax ci rajo yi, bañ ma wax ko ci télé yi, danaa ko wax ci internet bi.
Waaw, maa ngi lay déglu, waxal li nga war a wax.
Li ma koy xamal mooy li mu bañ ma wax ci télé yi, bañ koo ma wax ko ci rajo yi, dinaa ko wax ci internet bi. Man maa moom sama page Facebook, danaa ko def ba mu fees dell. Lu ma xam ci réew mi dinaa ko wax. Bu ma télé yi nangul dala sax, sama téléphone sama télé la, fa laa yem.
Loolu yow la concerné.
Ma ne ak yow mi nga xam ne yaa dañ kumpa pour laaj ma man li ñu bëgg wax.
Yow la concerné. Dama ni bu fekkee da ngaa am sa looy wax fi mu ne, leneen loo fi waxati bu débordé génn débordé gi, boo moytul da nga ñam kaso.
Eh eh eh, xam nga lu ma bëgg nga xam? Li ma bëgg nga xam moom, dama bëgg bu ñëwee nga ne ko bi mu fi nekkee APR ñu taxawal ko, noot giñ ko doon neet ak li mu doon bañ nañ ko jàppaloon ba tey moom lii mu am fii du fi defee trois, deux yi lay yem.
Bu dee war a am trois ak deux, yow loolu sa yoon nekku ci.
Dama ne kenn rek nañ may fii mu def trois, ku dul Mbaye Gueye Faye, ndax nee na jamais 203. Yéen nag jamais deux boobu ci ngeen di yem.
Waaw, baax na.
Waaw.
Loolu kay jëlee ma ama du nekk, jëlee nañ la ci conseil, ministre conseil. Boo moytuwul yow di nga génn réew mi.
Nga ne?
Réew mi ngay génn réew mi.
Man dama ragal ne Macky dafa jaawale bitelam wala yéen ñi nga xam ne yéen a ko jege, yéen a jaawale seen bitel. Kenn mënu maa tere wax. Dama ne maa moom sama abonnement, moom sama téléphone, moom sama connexion. Internet bi du ma leen ci may dara.
Nga wax lo ah internet bi la ci may dara.
Dara laa dul may.
Waaw, baax na, baax na, baax na.
Te lu ma lay xamal.
Waaye
lu ma lay xam nga lu ma lay xamal.
Loo may xamal?
Man du man ak yow ñooy nekk fii di kekkantoo di waxate yow, yem naa fii.
Yem nga fan? Président de la République, président de la République, président de la République. Yaa ngi ci biir palais bi nga xam ne bii rek fi la Senghor jaar, Abdou Diouf jaar, moom laa war jaar, Macky Sall nekk fi ñam fi ñamaat bi ñuy xaaroon ba xam su woote bëgg a jot président de la République, ko kan la war doon ci askan wi, fan lay woote. Salaamaaleykum kooku.
Waaw, allo.
Allo, oui, salaamaaleykum.
Waaw, man la Moustapha Diakhaté.
Yow la kan?
Moustapha Diakhaté, Moustapha Diakhaté.
Moustapha Diakhaté, Moustapha Diakhaté, lu waral sa woote fii ci biir palais de la
Yow xanaa nag dag maa xametul léegi.
Xam na naa la bu baax a baax.
Ministre conseiller.
damaa xamul Ana lan ngay woote.
Waaw, man maa Moustapha Diakhaté, ministre conseiller.
Dama ni xamee naa la bu baax a baax, dama ni fan yee yaa fi wax wax ci. ñu jëlee la ca place ba.
Waa kay Waaw.
Waaw, léegi ana lu waral sa woote yow?
Boobu léegi dama déggul Macky wax te moom boobu léegi tamit nit ki boo ko dàqee kay xanaa di nga ko woo ne ko lii tax nga dàq ko, waaye arrêté nañ say fonction rek, tëj sa bureau, nangu seen caabi.
Woo pour lan?
Dañoo nangu caabi bureau bi te man dafa am yoo fa bàyyi yoo xam ne dama ko war a jël.
Waaw, yow nen wax président wax na leen ba tàyyi, bàyyi leen topp rajo yeeg internet yi, journaliste yi di leen cuq ngeen di tàkk.
Xanaa loolu tey la bi ñuy préparé APR di ko taxawal.
Waaw, président wax Ngeen dëgër bopp.
Xam nga man waruma laa wax, mais dama lay leeral rek, dama ne loolu xanaa tey la. Ba ñuy samp APR moom bañ koy toroxal foofu, man maa taxoon di ko défendre. Bokk naa ci njëkk beddi ñoo créé, ànd ak moom ñu créé parti bi. Gis nga moom li mu wax.
Ak dama ni loolu bokkul ak yor ndombal président de la République, bokkul.
Xam nga yow doo porte parole Macky Sall, yow porte parole téléphone nga.
Porte parole la.
Porte parole téléphone nga laa wax, doo porte parole Macky Sall. Du yow laa war a waxal nga may tontu, dama lay yóbbante, dag maa laaj, dama lay wax. Lii mu bañ ma wax ci rajo yi, bañ ma wax ko ci télé yi, danaa ko wax ci internet bi.
Waaw, maa ngi lay dégg, waxal ci nga war a wax.
Li ma koy xamal mooy li mu bañ ma wax ci télé yi, bañ koo ma wax ko ci rajo yi, dinaa ko wax ci internet bi. Man maa moom sama page Facebook, danaa ko def ba mu fees dell. Lu ma xam ci réew mi dinaa ko wax. Bu ma télé yi nangul dala sax, sama téléphone sama télé la, fa laa yem.
Loolu yow la concerné.
Ma ne ak yow mi nga xam ne yaa dañ kumpa pour laaj ma man li ñu bëgg wax.
Yow la concerné, dama ni bu fekkee da ngaa am sa looy wax fi mu ne leneen loo fi waxati bu débordé génn débordé gi boo moytul da nga ñam kaso.
Xam nga lu ma bëgg nga xam. Li ma bëgg nga xam moom, dama bëgg bu ñëwee nga ne ko bi mu fi nekkee APR ñu taxawal ko, noot giñ ko doon neet ak li mu doon bañ nañ ko jàppaloon ba tey moom lii mu am fii du fi defee trois, deux yi lay yem.
Bu dee war a am trois ak deux, yow loolu sa yoon nekku ci.
Dama ne kenn rek nañ may fii mu def trois ku dul Mbaye Gueye Faye, ndax nee na jamais 203, yéen nag jamais deux boobu ci ngeen di yem.
Waaw, baax na.
Waaw.
Loolu kay jëlee ma ama du nekk, jëlee nañ la ci conseil, ministre conseil, boo moytuwul yow di nga génn réew mi.
Nga ne?
Réew mi nga génn réew mi.
Man dama ragal ne Macky dafa jaawale bitelam wala yéen ñi nga xam ne yéen a ko jege, yéen a jaawale seen bitel. Kenn mënu maa tere wax. Dama ne maa moom sama abonnement, moom sama téléphone, moom sama connexion. Internet bi du ma leen ci may dara.
Nga wax lo ah internet bi la ci may dara.
Dara laa dul may.
Waaw, baax na, baax na, baax na.
Te lu ma lay xamal.
Waaye
lu ma lay xam nga lu ma lay xamal.
Loo may xamal?
Man du man ak yow ñooy nekk fii di kekkantoo di waxate yow, yem naa fii.
Yem nga fan? Président de la République, président de la République, yaa ngi ci biir palais bi nga xam ne bii rek fi la Senghor jaar, Abdou Diouf jaar, moom laa war jaar, Macky Sall nekk fi ñam fi ñamaat bi ñuy xaaroon ba xam su woote bëgg a jot président de la République, ko kan la war doon ci askan wi, fan lay woote. Salaamaaleykum kooku.
Waaw, allo.
Allo, oui, salaamaaleykum.
Waaw, man la Moustapha Diakhaté.
Yow la kan?
Moustapha Diakhaté, Moustapha Diakhaté.
Moustapha Diakhaté, Moustapha Diakhaté, lu waral sa woote fii ci biir palais de la
Yow xanaa nag dag maa xametul léegi.
Xam na naa la bu baax a baax.
Ministre conseiller.
damaa xamul Ana lan ngay woote.
Waaw, man maa Moustapha Diakhaté, ministre conseiller.
Dama ni xamee naa la bu baax a baax, dama ni fan yee yaa fi wax wax ci. ñu jëlee la ca place ba.
Waa kay Waaw.
Waaw, léegi ana lu waral sa woote yow?
Boobu léegi dama déggul Macky wax te moom boobu léegi tamit nit ki boo ko dàqee kay xanaa di nga ko woo ne ko lii tax nga dàq ko, waaye arrêté nañ say fonction rek, tëj sa bureau, nangu seen caabi.
Woo pour lan?
Dañoo nangu caabi bureau bi te man dafa am yoo fa bàyyi yoo xam ne dama ko war a jël.
Waaw, yow nen wax président wax na leen ba tàyyi, bàyyi leen topp rajo yeeg internet yi, journaliste yi di leen cuq ngeen di tàkk.
Xanaa loolu tey la bi ñuy préparé APR di ko taxawal.
Ngeen dëgër bopp.
Xam nga man waruma laa wax, mais dama lay leeral rek, dama ne loolu xanaa tey la.
Ba ñuy samp APR moom bañ koy toroxal foofu, man maa taxoon di ko défendre. Bokk naa ci njëkk beddi ñoo créé, ànd ak moom ñu créé parti bi. Gis nga moom li mu wax.
Ak dama ni loolu bokkul ak yor ndombal président de la République, bokkul.
Xam nga yow doo porte parole Macky Sall, yow porte parole téléphone nga.
Porte parole la.
Porte parole téléphone nga laa wax, doo porte parole Macky Sall. Du yow laa war a waxal nga may tontu, dama lay yóbbante, dag maa laaj, dama lay wax. Lii mu bañ ma wax ci rajo yi, bañ ma wax ko ci télé yi, danaa ko wax ci internet bi.
Waaw, maa ngi lay dégg, waxal ci nga war a wax.
Li ma koy xamal mooy li mu bañ ma wax ci télé yi, bañ koo ma wax ko ci rajo yi, dinaa ko wax ci internet bi. Man maa moom sama page Facebook, danaa ko def ba mu fees dell. Lu ma xam ci réew mi dinaa ko wax. Bu ma télé yi nangul dala sax, sama téléphone sama télé la, fa laa yem.
Loolu yow la concerné.
Ma ne ak yow mi nga xam ne yaa dañ kumpa pour laaj ma man li ñu bëgg wax.
Yow la concerné, dama ni bu fekkee da ngaa am sa looy wax fi mu ne leneen loo fi waxati bu débordé génn débordé gi, boo moytul da nga ñam kaso.
Xam nga lu ma bëgg nga xam. Li ma bëgg nga xam moom, dama bëgg bu ñëwee nga ne ko bi mu fi nekkee APR ñu taxawal ko, noot giñ ko doon neet ak li mu doon bañ nañ ko jàppaloon ba tey moom lii mu am fii du fi defee trois deux yi lay yem.
Bu dee war a am trois ak deux, yow loolu sa yoon nekku ci.
Dama ne kenn rek nañ may fii mu def trois ku dul Mbaye Gueye Faye, ndax nee na jamais 203, yéen nag jamais deux boobu ci ngeen di yem.
Waaw, baax na.
Waaw.
Loolu kay jëlee man ama du nekk, jëlee nañ la ci conseil ministre conseil, boo moytuwul yow di nga génn réew mi.
Nga ne?
Réew mi nga génn réew mi.
Man dama ragal ne Macky dafa jaawale bitelam wala yéen ñi nga xam ne yéen a ko jege, yéen a jaawale seen bitel. Kenn mënu maa tere wax. Dama ne maa moom sama abonnement, moom sama téléphone, moom sama connexion. Internet bi du ma leen ci may dara.
Nga wax lo ah internet bi la ci may dara.
Dara laa dul may.
Waaw, baax na, baax na, baax na.
Te lu ma lay xamal.
Waaye
lu ma lay xam nga lu ma lay xamal.
Loo may xamal?
Man du man ak yow ñooy nekk fii di kekkantoo di waxate yow, yem naa fii.
Yem nga fan?